Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës bokk na ci Birame Souleye Diop, mandat dépôt nañu ko. Doyen des juges Maham Diallo moo ko inculpé, moom meeru Caisse Nord bi, ngir tuumay jëf joo xamante ne ji mën naa salfaañe jàmmi réew mi, naka noonu it ay kàddu yu ñagas suñu yëkkati teg ko ci derub njiitu réew mi, mu di offense au chef de l'État. Ginnaaw baccalauréat bi, candidat yi di waajal BFM bi, ñi ngi koy war a amal kon ci réew mi yëpp. Suba lay examen yi di tàmbali. Daañu leen demal ca diwaanu Ndar, xool révision yi ak nañu koy gën a barale foofee ngir mën a may gune yi ñu waajal bu baax a baax examen yi BFM yi. Leneen lool seetlu nañu ko ci Ndakaaru ak ci li ko wër, mu di tàngooru métti wu am ci réew mi. Waa ANACIM di xam ne bu ñu moytul kon tàngoor yi kanam la jëm. Wax nañu jamono ju nar a tàng 14 fan ak 17 fan ci weeru sulet. Loolee nag, ana kon nan la ko askan wi fas yéene lijjanti ba tàngoor yi du leen sonal? Reportage Fatima Touré lay doon ci xibaaru timis yi. Dinañu waxtaaneet kenn koo xamante ne ji Seynabou Sakho lay wuyoo. Moom li mu yëngu moo di njaayum fëgg jaay. Njaay la muy dox ci jamonoy tàngoor wi. Ku nekk ak ni nga koy defee nag. Njaayum fëgg jaay, seetlu nañ ne léegi doonatu rek dem ca marché ba. Am na ñoo xam ne seen buntu kër la ñuy teg taabal di jaay fëgg jaay. Maymouna Ndiaye ak Modou Diop seeti woon nañu ko. Jombul des na leen ko dégtal ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, li mooy li fi gën a fës, ngeen taaxirlu ma fanam fàcceel leen ko. Rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp xibaar rek la ñuy duggee ak yéen ci yàq yaatal gi. Doore xibaar yeeg jëye jee am ca diwaanu Thiès. Benn waay bu toll ci 25 at moom la ñu fekk mu faatu ci deux voies yi ca boori université Iba Der Thiam bu Thiès, sorewul dara école polytechnique bi. Nee nañu ab néewam nag tey jii ci suba daal ay nit doon romb daal di koy gis, ci la ñu woote. Jamono ji kon ma nga ñu yóbbu ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène. Ubbi nañ ci enquête it ngir xam kookee ñu fekk faatu di benn waay bu toll ci 25 at, kan la ak lan moo ko faat. Birame Souleye Diop bu parti Pastef, ginnaaw ñaari retour de parquet yu mu am, mandat dépôt nañu ko tey ji. Moom président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi, bokkit ci parti Pastef, doyen des juges Maham Diallo moo ko inculpé, gàllu ko tuumay jëf ay jéego yoo xam ne mën naa salfaañe jàmmi réew mi, waaye yëkkati ay kàddu yu ñagas teg ci deru ci réew mi, mu di offense au chef de l'État. Fàttali ne moom Birame Souleye Diop mooy it maire bu Thiès Nord. Ginnaaw examen baccalauréat yi, yeneen élèves yu beneen lijaasa mooy examen BFM yi, danañu ko tàmbali naka suba ci réew mi yépp. Fële ci diwaanu Ndar nag, seetlu gi moo di candidat yi ñoom ñoo ngi ci révision yi ba mu mat sëkk. Fu ci mel ne kon ca jàmm gën di quartier bu nekk foofee ca Ndar, ñoom it ñu bari yaakaar dañu am ci ne BFM bi bu ñëwee dañu koy dagg. Leerali Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Quartier bi di Diamaguène, élèves yi nga xamante ni ay candidats lañ jëm ci wàllu BFM bi, ñu ngay réviser seen ay leçons. Ci benn kër nag lañ leen fekk. Fii xale yi daane ko bis bi yépp fi la ñuy nekk. 9h lañ fi ñëw ba 21h ci lu mu gën a guddi. Mansour Sow moom am na tuuti confiance, waaye tamit nee na dafa stressé.
Non, tuuti tiit rek la ñu am, mais loolu day jàll quoi, parce que yi devoir yu ñuy def rek la quoi. Bon, incha Allah ñun ñëppay am. Loolu moom c'est dafa leer.
Foofu ci Diamaguène nag, lu toll ci 40 candidat ñoom ci place bi lee lañ leen fekk. Ñu nekk ci benn kër, ci benn néeg toll ci 50 ci ay mètres carrés. Ndeye Khady Gueye ak encadreur am di woyoo ci turu Bokar Diallo nee nañu amuñu benn xel ñaar, ndaxte daañu jàll ci lu jëm ci wàllu l'examen yi.
Def nañ lépp daal, am nañ confiance suñu professeur, entraîné nañu ci ay matières, donc.
Moom nee na.
Parce que def na loolu noonu ci ñun, donc dañ koy def.
Ñëppay am incha Allah, parce que si l'effectif est réduit rek, le pourcentage de 100% est possible.
Ñu leen di encadré ay étudiants lañu nekk ci université Gaston Berger bu Ndar. Ñoom nag nee nañu lii dañ koy def rek ngir jàppale ñi di xale yi.
D'étude la, fii la ñuy yendu, xam nga, ba guddi, fii la ñuy ndekkee, añee fi, en même temps reeree fi. Waaw, uniquement pour gën a kii seen esprit.
Ndar moom, ci wàllug examen jëm ci wàllug brevet de fin d'études moyennes yi, xale yi fii daane ko pare nañ. Ñoom nag nee nañu am nañ confiance te yaakaar nañu daañu ci génn.
Ousseynou, ginnaaw examen yi BFEM yi ñuy door suba ci réew mi, ñu waxtaane baccalauréat bi nga xamante ne ji kon pare nañ ko ba fas yéene subu ci deuxième tour bi. Ci baccalauréat googee dañ leen di xamale ak ku ci ràññeeku lool di Seynabou Diakité. Xale bu jigéen la bu bokkoon ci ñi doon def bac, mi ngi am 17 at, dëkk ca Mermoz. Am na bac, mi ngi woon kon ci candidat ci série S1, mooy jël première pied maanaam ci jurem. Moom Seynabou Diakité mi ngi leeral nag ana lan daal moo tax kon mu am jaloore junni mel ci examen baccalauréat yi. Aminata Mbare Sow ak Pape Sangone Mbaye seeti woon nañu ko.
Derrière sourire bi lee ñu mën a gis mbégte ab xale bu jigéen boo xam ni dafa jàll avec mention très bien ci examen baccalauréat.
Su ma daan yeewu dama doon stressé tuuti, mais tey moom dama yeewu féex, libre. Ah, vraiment sensation boobu moom leneen la daal.
Seynabou Diakité bokk na ci candidate yi nga xam ni série S1 lañ leen orienté te ñu génn ak mention bu am solo ci baccalauréat atum ren.
Xaaruma woon résultat yu mel nii et bon, am naa mention très bien au centre de la Fosse.
Amour bi nga xam ni Seynabou am na ko ci science nag du loo xam ni daf ko jéggaane.
Depuis bu ma nekkee xale nag, disons que samay parents ñoo ma xaw a influencé, poussé ma ci science yi, parce que sama papa moom dafa yàgg bëgg informatique, sama yaay nag yàgg bëgg ay affaire médecine, loolu moo ma influencé.
Bëgg-bëgg science boobu nag mu am ci njàppale ñi nga xam ni ñoo koy jàngale ci collège Saint-Pierre.
Cours de renforcement la pour élèves S yi, les lundis, mercredi ak vendredi yi dañuy des école, ñu kii ñu reprendre, ñu essayer combler lacune élèves yi daal. Léegi dañuy def ay exercices, ku am problème ñu dimbali la, au lieu que ñuy def cours ba dañuy essayer renforcer élèves yi pour.
Tey jile, ginnaaw bi mu bégalee boppam waaye tamit bégal ay parents, Seynabou fas yéene vacances, te vacances yooyu nag nee na daf koy tàmbali jege bu baax ak waajuram, ndaxte xelam ak lépp lu mu doon jëfee rek dafa concentré woon ngir am lii di baccalauréat.
Aminata Mbare Sow, jërëjëf. Waxtaane leneen ci xibaaru timis yi mu di mbëkk mi, gaali looco yi ay nit di jël wutali bi ci réew. Yëf yi kon dellusiwaat na Sénégal. Seetlu gi moo di lu ëpp 300 doomi aadama yu jóge woon ca dëkk bi di Kafountine jëloon gaali looco yi mbëkk doon wutali bi ci réew ba jëye dab leen ci, ndax am na ca ñooñ gisaguñu leen. Loolee nag dees cee war a amal ay ab enquête. Ki ko xam ne moo di Boubacar Seye, mooy njiital ONG bi di Horizon Sans Frontières. Reportage Fatou Bintou Konté.
Li nga xam ne moom moo di mbëkk mi dafa dellu siwaat fii ci Sénégal.
La sonnette d'alarme di wax ne li nga xam ne moom la ñu gis moom mooy mbëkk mi dana dellusiwaat, te li tax mu dellu si mooy temps bi ñu toll dañuy temps bu favorable boo xam ne géej gi day ànd ak dal, su ko defee gars yi moom dañu mën di jël gaal yi ngir mën a dem.
Extrait yàggul dara, ab embarcation jóge na fee nga xam ne moom moo di Kafountine, yàpp ay nit lu toll ci 300 migrants. Ba tey dañoo réer, kenn gisu leen fa nu nekk, mu nekk lu doy waar.
D'ailleurs fii ñuy wax ak yéen boobu ba léegi ñu ngi liggéey ci ñetti gaal yi nga xam ne dañoo génn fii ci waaxu sénégalais yi, daal di ànd ak lu toll ci 300 doomu aadama yoo xam ne bëri na ci lool ñu ci nekk ay sénégalais, mais doon bëri ci ay xale doon dem fee ci Espagne te finalement mujjee réer.
Loolu tax na sax ki nga xam ne moom moo di président Horizon Sans Frontières di Boubacar Seye ne faaw nag ñu ubbi l'enquête, xool yëf yi nag nan la demee.
Il faut que tey ñu ubbi une enquête, ab l'enquête pour déterminer les circonstances de ces naufrages là. Boo xoolee chaque 2 fan naufrage, xale yaa ngi dee ci géej gi, kenn du ci wax. Alors lu indi lii yëpp dafa laaj ñu saytu ko, il faudrait ouvrir une enquête.
Wante it nguur gi war naa mën a jug ci li nga xam ne moom moo di immigration bi, def système de prévention boo xam ne dina tax jeunes yi du ñu demati fii nga xam ne moom moo di ci waax yi lee.
Ñu gën a ñaax li nga xam ne moom mooy suñu état, ñu jël seen i matuwaay, def li nga xam ne la politique mooy politique préventive, maanaam politique boo xam ne doo nekk dans la réaction waaye da ngay prévenir ngir mën a maanaam ñàkk yi nga xam ne mooy suñuy waax.
Waaye amoon na fi doole trop, man dafa mel ni dafa gën a dellu si waat nag jamono ji nag fi mu toll nii ndaw yi ñi ngay gën a dem fi nga xam ne moom moo di ci géej gi lee.
Bureau régional bu Amnesty Afrique de l'Ouest ak Centre génne na rapport boo xam ne mi ngi ko tuddee xeex wàllu ger, xeexin wi mi ngi ci yoonu yàqu. Ñu gis ne loolee ñu ngi koy dund Sénégal. Organisation bi di sàkku ci kilifa yi ñu fexe ba def seen kéemtalaay kàttan ngir jële fi lii di corruption mu di ger. Ñi nga xam ne ñoo koy jébaane it, niñ leen di fitnale ak di leen sonal ak di leen xoxotal, loolee ñu daal di koy dakkal. Bëccëg bu ñu amal ngir waxtaanee wàllu corruption ci la ñu ko yëkkati. Ñu teewlu kàdduy Samira Daoud, mooy Directrice régionale Amnesty International Afrique de l'Ouest et du Centre, kaddu yi mi ngi ko dénk Cheikh Diop ak Diafara Ba.
Sénégal, comme les autres pays, doit renforcer son dispositif législatif et institutionnel.
Réew bu Sénégal nag war a mën a tekk yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni day xeex lu soxal wàllu guerre ak ñenn ci ñoo xamante ni itam am nañ taxawaay boobu ngir daal di koy xeex. Ñoom itam ñu daal di leen di bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñoom ñooñu tax ñu daal di am xibaar ci lépp lu soxal ay koppar yoo xamante ni daanaka dañu ko luubal, ndaxte boo geree itam bokk na ci alalu bokk moomeel. Bu ko defee yenn ci ay perturbation mënees na ko nemmeeku ci ay fànn yu bari, lu ci mel ni wàllu njàng ak njàngale mi, wàllu wér-gu-yaram ak yeneen service yoo xamante ni gouvernement bi daf ci war a am taxawaay wu yaa. Ba tax na képp koo xamante ni nag taxaw nga ngir daal di xeex ger ci réew mi wala bokk ci yeneen réew yoo xamante ni ñu ngi nekk ci tundu Afrique, dañ la war a protéger, maanaam gën laa ñoŋal.
Sénégal, comme les autres pays de la région, doit renforcer ses dispositifs en place, mais par ailleurs, il faut protéger absolument ceux qui sont en première ligne, qui
Waxtaane tàngoor wi ñu nemmeeku ci jamono ji, rawatina fii ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci ANACIM, lu aju ci température tàngoor wi ñu fiy dund jeexagul léegi. Ñi ngi xamle ne war na nar a gën a tàng diggante 14 ba 17 ci weeru sulet. Loole nag, ana yan pexe ki matuwaay la ci askan wi jël ngir fe mën a jàmmaarloo ak woowilee tàngoor? Ku ci nekk ak say pexe, dees na leen dégtal ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ab reportage boobu Fatima Touré ak Sangone Mbaye defal nañu ko. Ñu defub taxaw seetlu ci seen nas ndaw soo xam ne Seynabou Sakho lay wuyoo, mi ngi dëkk ci quartier Wakam. Moom nag day yëngu ci njaayum fëgg jaay. Njaayum fëgg jaay am léegi ak wuute ak nañ ko doon defee. Am na ñooñ ci marché bi dañuy dem, waaye am na ci ñoo xam ne seen buntu kër dañuy teg taabal di jaay fëgg jaay. Moom Seynabou Sakho mooy kan, lu ko ci dugal, njaay mekk ni mu koy dundee? Maymuna Njaay, Modou Diop.
2 at ci ginnaaw, Seynabou mi na daan doole la woon, liggéey boo xam ni daf koo tegee nale ngir nag am yëfi boppam. Looloo tax mu lal taabal bi di ci wut lu mu am.
Xam nga, da ngay dem ba liggéey kër, day dem ba dañu lay jàppe yow ñu la considéré que nit daal, te mu ñëwee wax la kàddu yoo xam ne da ngay tontu, boo tontu ñu jàpp ngeen jàppante. Xam nga, ma dem ba gis sama bopp nag, ma bàyyi ko ci fekk sama rakk mi ngi ma doon conseillé suñu famille, parce que yëpp fëgg jaay la ñuy jaay. Ñu li ngay def liggéey kër te ba doon làq sa di liggéey, parce que boo yoree jëkkër di liggéey, ñun suñu famille xamuñ loolu. Boo yëgee jëkkër da nga war a wuti loo jaay, waaye pas liggéey kër. Léegi nag sama rakk conseil da ngay dugg ci jaay fëgg jaay bi. Ba maa ngi liggéey di dajale, ci laa commencé bal bu 60 000, di dem di dem, ne la ko jàppoo.
Ni muy tànnee fëgg jaay ba ca Kolobaan ba ni muy yegsee fii ci Wakaam, mu ñuy xamal ni noflaay amu ci benn yoon.
Mu ñëwee dagg, su ma daggee trier, bu ci nekk ak lu mu war a jar. Bu war a jar 1000 francs, 1000 francs la jar. Bu waree jar 1500, 1500. Bu war a jar 500, 500. Su nekkee tey balu soutien bi, maa ngi ko jëndee, bu ma mujj jënd maa ngi jëndee 130 000. Bu dee ay serviette mu ngi jëndee 90, mu ngi jëndee ba 100. Ndax dépend bu dee am na boo xam ne day ànd ak caleçon, boobu mu ngi jël 70. Bu nekk ba ak bu nekk ak prix daal la.
Léeg-léeg nag du ci ñàkk mu daj ci bagage boo xam ni la Yàlla xam doy na ngir mu jaay ko sax dafay ami jafe-jafe, wante loole lépp taxul mu xàddi.
Yaa nga dagg bal boo xam ne da ngay découragé, waaye nooy def, parce que waaye da nga jël boo xamee ne bii daa nga gañe benee, nga jël nga taf ko ci bee bi nga xamante ne dafa échec daal, noonu nga koy doxalee.
Ay clientam lu ci ëpp ay soxna lañu. Lu ñuy jënd si fii lu ci ëpp coton la. Nee nañu tàngaay bi moo ko laaj.
Soutien yi boo ko takkee dina la di nga mën di nga ñàkk, dina la dimbali daal si tàngaay bi, ñaq beeg yooyu, parce que coton la à 100 %. Cuissard yi tamit noonu la, boo ko jëndee baax na daal, dina tax daal yu bëri du la daal, doo booy doo yooyu noonu, yaa ma gën a xam. Da ngay waxtaan ak moom ba jubóo rek, c'est abordable, ku nekk rek ak nu mu lay jaayee. Comme par exemple ñun ñu dëkk si koñ bi, daf ñuy wàññi. Des fois nga tànn, nga ñëw tànn li nga yor matul, après mu dencal la ko, jël sachet bi takk ko dencal la ko fii, boo ñëwee après boo mottalee mu jox la ko.
Tey jii nag Seynabou li nekk ci xolam mooy tabax ab màkkaanam boo xam ni fayum luyaas dina teggeeku njabootam.
Union nationale des chambres de métiers du Sénégal am na njàppandalul koppar loo xam ne li ko tax a jóg mooy wàllu formation professionnelle ak technique, jaare ko nag ci convention yu mu séq ak ñaari kuréel. Liñ ci jublu mooy fexe daal ba ñi nga xamante ne ji ñoo yor seeni entreprise, jafe-jafe yi ñuy am te fare ci secteur artisanat bi, jafe-jafe jëm ci ami emploi waaye qualification technique ak it nu ñu mën def ba yokk seen entreprise, jafe-jafe yooyu ñu lijjanti ko, taxawule nag ci wàllu financement. Dañuy teewlu kàddu leeral yu soxna Sophie Diallo, mooy njiital 3FPT. Ñu déglu ko ak Mame Biram Diouf.
Formation yi nag dina nekk ci domaine yu bëri yu xaral donc, mais lépp rek dañ ciy ne dañuy xool loo xam ne que tey artisans yi war nañ ci mën a yëngatu. Bu ko defee ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkk ci yenn localité yi, localité bu ci ne ak li mu am ci richesse, bu ñu ne Kaolack peut-être xorom baa ngi fa, bu ñu ne Kédougou mine yaa ngi fa, bu ñu ne Ndar pétrole gaz mi ngi foofu noonu. Artisanat yi xool nan lañ leen mën a jàppale pour que opportunité yi nga xam ne am na ci seen territoire yi, ñoom ñu gën cee mën a xarañ pour que ñoom ñu gën a productif, mu jëriñ leen, et pourquoi pas ñu dem ba nekk ay entreprises yoo xam ne dinañ cotiser ci CFC bi nga xam ne moom mooy dundal 3FPT.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.